État ko tabax, matériel, jumtuwaay ya fa nekk, état ko fa def, ña fay faj état leen fa teg di leen fay. Nan la état mën a sàggane ba jéey ju mel nii am? Càggante la. Nañu jël dogalu Yàlla. Ñun ñëpp ay croyant Yàlla, gëm nañu Yàlla, mais nañu jël dogalu Yàlla teg ko ne lii càgganteel état la. Hôpital boo xam ne dañ ne daanaka ay stagiaires rek ñoo fa nekk, daanaka ñi nga xam ne ay médecins la ñu jàng métier mi ba sañ a toog di fa, ña fa nekk bëriwul. La preuve, keroog bi jëyee ji de am, ay sage-femme rek la fa fekk. Ñu ñëwoon indi fa ay malade, ñoom ñoo mujj di leen jàppale ci fayug lakk gi. C'est catastrophique. Ana médecin yi? Ana personnel médical bu fa waroon a nekk? Ana sécurité ba fa waroon a nekk? Ana ña fa war a liggéey? Ana ñu fuñ nekkoon ak ci luñ nekkoon? Wala lan mooy seen professionnalisme? Lan la ñu jàng? C'est déjà kon problème am na. Waa hôpital bi fu ñu nekkoon Sampol ba ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon indi fa ay malade, am ñoo xam ne dañoo ñëwoon seet si ay malade yem ci ñoom ñoo doon fay lakk gi. Ana sécurité hôpital bi? Ana médecin yi? Ana directeur hôpital bi? Xaw ma directrice ba. Ana kilifa yi ko ŋànk? Ana ñu fu ñu nekkoon? Loolu déjà ay question la yoo xam ne dañ ko war a poser état, te état daf ci war a tontu lu leer nañ. Beneen bi ci topp, lu toll ne hôpitalu Mame Abdou Aziz nekk Tiwaawoon, nekk Tiwaawoon, nekk Kaolack, nekk Fuuta, nekk Tamba, nekk Touba, nekk Ndakaaru, loolu du sens bi. Xam nga lan mooy sens bi? Nekk Sénégal, état Sénégal mu nekk ci ak kilifteefam. Nan la ñu mën a sàggane ba extincteur yi nga xam ne seerul, 25 000 lay jar, 30 000, benn àggu ci 50 000 francs. Ñu ne ab hôpital ba sept fa nekkoon, mais cinq yi doxul. Ñaari extincteur lañ doon jël di ko utiliser te normalul, di jéem a fay lakk gi te munu ci dara. Avant sapeur pompier di ñëw, lii am am na ba pare. Te pourtant day man Mame Mor Mbacke sax, waxuma la sama oto, waaye sama kër gee wala sama entreprise su ndaw bu ma ko liggéeyee ba mu yegg, lum bon bon danaa wut ñaar ba ñett ba juróomi extincteur yu baax teg leen fa pour en cas feu. Lu toll ne alalu état, ñu ne dañ faa teg ay extincteur yoo xam ne mën naa am meuble lañ ko fa doyee parce que baaxul. Gis nga Sampol, tayeef gaa ngi gën a feeñ, mi ngi gën a leer, rawatina fii jamono toll. Am na benn appareil boo xam ne xam nga lu muy jar? 15 000 francs la commencé, 25 000 francs, 30 000 francs, 40 000 francs, mais àggul 50 000 francs.
Ban appareil?
Appareil bi foo ko monté, ab cigarette képp bu ko fa nit taaloon day yuuxu, du gis saxaar. Te pourtant mi ngi fépp ci àddina, bëri na Sénégal, ñu ngi koy jaay fii Dakar.
Système alarme quoi.
Système alarme la boo xam ne dafay signaler feu pour en cas feu. Léegi état nan la mën a sàggane ba tey hôpital di lakk? Te lii c'est pas la première fois. Xam nga Sampol, léeg-léeg Mamor Mbacke dana juum tarxiis, am lu mu def wala am lu mu wax, ñu ne ah, nañ ko pardonner parce que teyu ko, parce que la première fois mi ngi koy def. Mais lii c'est pas la première fois. Yaa ngi fàttali ko daaw, hôpital Magatte Lô bu Linguère, ci fin avril la woon. Ñaata bébé ñoo fa lakkoon ba xëm? Ma jàpp ne loola ba mu amee, état la mu waroon a daal di def ci saasa muy jóg daal ne lii moom dootul amati Sénégal, muy gaaw njëkkante ci hôpital yi nga xam ne amagu fa, ñu fexe ba mu bañ faa am. Mais nan la amee ci hôpitalu Magatte Lô daaw ba ay bébé lakk fa ba xëm? Diggante bi ay alerte yu bari am ci, xalifa bi joxañ leen hôpitalu Tiwaawoon bii, wax leen la fa nekk. État toog di ko xool, di xulli ay bëtam, xam ne problème bii am na te fii la mën a jëm. Te xanaa Sampol doone ma état seen xam-xam màccul ci loolu wala xamuñu lay ñëw? Ñoo xam ne jox lañ la sécurité, force de l'ordre, force de sécurité, défense yi lépp a ngi ci sa loxo, renseignements généraux yi lépp a ngi ci sa loxo, ñu di la wax loo xam ne sax yow dikkagul. Xanaa duñ ne kon lii bett na état? Kon nañu taxaw ak sincérité, jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen dëgg te bàyyi seen caaxaan yeeg seen tappale yii ñu fi nekk, parce que doxalul am réew. Lii nag gis nga Sampol, musiba mi muy indi ci réew mi. Xam nga ñun naka jekk wóoluwuñ woon suñu plateau médical bi, amuñu ci woon confiance. La preuve, bërki dem boo njaay.
Bi corona bi dikkee, ñaata nit la Covid bi dal ñu ragale dem hôpital, toog seen kër?
Du jeex du xaaj.
Ñuy continuer di ko wàlle, di ko tas, parce que ñemewu ñoo dem hôpital. Bi vaccin yi dikkee, yaakaar naa ba fii may waxee yow, ñi gën a néew ci sénégalais ñoo ñàkku. Waa lan moo tax toujours nit ñi di dagg bee bu seer, di dépasser lu seer ci xaalis ngir génn dem bitim réew faju ji? Te pourtant Sénégal am na santé de, am nay hôpital, am nay médecin yu ñe yu qualifié lañ bay wax sax ay réewu Afrique yu bëri yoo xam ne seeni docteur fii la ñu jànge médecine. Waa ndax lii kon dana encouragé ñi naan jàpp leen suñu hôpital yi baax na, dee leen fajoo ci réew mi? Politiciens yaa ngi nii ak kilifa yi nga xam ne suñu borom man doon na leen gan, seen poste diis na, duñ fajoo Sénégal. Seeni soxna duñ fajoo Sénégal, seeni doom duñ fajoo Sénégal. Waxuma la dara, waaye ku ci ay bëtam di raf rek nga dagg bee génn Sénégal, parce que lan? Wóoluwuñu plateau médical bu Sénégal. Jabaru ministre baa ngi ca hôpital bee, wala doomu ministre bi, wala doomu kilifa sàngam, milliardaire wala borom xaalis ma ngi ci hôpital sàngam, doo ko fi dégg, parce que amuñu qualité ci suñu plateau médical bi. Te yu mel nii moo ko waral. Waaw, ndax léegi ñaata campagne la suñu docteur yi def? Dee leen amee doom ci hôpital yi, bàyyi leen amee doom ci kër yi, bàyyi leen di accoucher ci kër yi, dee leen dem hôpital, dee leen traité seen ëmb nangam ak nangam. Ñaata campagne lañ ci def ba fii mu toll ñi ëpp ci sénégalais yi, ku ci yëg dara ci wàllu biir ci jigéen daw dem hôpital. Waa ndax lii dana encouragé kon ñi doon dem hôpital di fa amee doom? Est-ce que kon du yóbbu nit ñi bañ na nañ delluwaat ca la maam ña doon def, mooy toogaat ci kër yi di fa amee doom, malgré wér ga maam ya wéroon, dund bu baax bañ doon dundee, dëgër ga ñu dëgëroon amatu fi. Maam ya nañ daan wasine ci kër yi te problème du am, dara du xew, duñ naan benn comprimé te doom ji day wér, ñoom dañuy wér, mënatu la am ci jamono, parce que dund yi bokkul, environnement yi bokkul, daanaka sax nit ñi bokkul. Waa lii nag kon day ragalloo. Barki Dembo Njaay lu xewoon fële ci Louga, ay sage-femme yu négligé benn femme asu soxna ba mu faatu ak doomam. Waa lii ñëwaat tego ci. Waa dafa mel ni kon.
Tey itam bu ñu jëlee kenn ku mel ni Guy Marius Sagna itam, moom daanaka yàgg na alerté ci situation, ndax mu jéewul am dëgg sax ci njiit yi.
bu baax am na Mbokk nuñ koy tudde, waaye xawma seex nan def na ci alerte bu yàggul. Wax ci ba ci def ci révélation bay wax ne ñi nga xam ne dañ leen di jël ci jël goo xam ne teguwul ci yoon. Gis nga sampol ñett yi. Bis bu ko état dof dofloo ba sàggane ko, na gëm ne tas na am réewam. Sécurité, santé, l'éducation. Sampol ñett yi boo leen génnee ci am réew, ndax foofa dees na ko tuddee te république?
Waaw.
Réew ma amul éducation, réew ma amul sécurité, amul santé, ndax loola am na kenn ku ñeme osé taxaw di ko tuddee république? Malheureusement Sénégal bu ñu koy tuddee république, des fois da ngay bëgg a taxaw xoolaat lan moo war a tax ñu tudde ko république, parce que benn ci ñett yi baaxul fii Sénégal. Santé baaxul, sécurité baaxul, te loolu danañ ci ñëw. L'éducation baaxul, te loolu responsabilité wu état la. État tabax ay tali, infrastructure wala assainissement baax na, mais dafa am lu ko jiitu. Mais fexe ba nit ñay daw ci tali bi wér, fexe ba nit ñiy daw ci tali bi jàng, fexe ba nit ñiy daw ci tali bi am luñ jàpp, fexe ba ñuy lekk ba suur, naan ba màndi, mais loolu moo jiitu infrastructure. Buñ jàppee ni gouvernement tabax naa nangami pont, tabax naa nangami cité, nouvelle ville, nangam ak nangam, stade, mais ndax ab stade nit ñu lekkul, naanuñu, wéruñu, jànguñu, amuñu sécurité, est-ce que tal nañoo toog ci stade ba naan dañuy football? Mais c'est catastrophique. Musiba am na ci réew mi, te musiba yépp nag li ñu ko teg, état moo ñu ko teg, gouvernement moo ñu ko teg, parce que ñooñu mënoon a dimbale te dimbale wuñ ñu. Alalu réew mi ñoo koy foowe, di ko yaataa yumbe, di ko caaxaane. Léegi man Mamor Mbacke, suba sax bu ma doonoon géwélu président, doon milliardaire te liggéeyu ma dara, pourtant awma benn fonction.
Sama salaire normalement bu ma ko dajale woon 10 ans, wanumaa am sax 50 millions. Ma xëy ne man Mamor Mbacke, bis ni ko tey géwélu président la, maa lay taggal say maam, ginnaaw suba ma doon milliardaire. Enseignant bi jàng jaar fi mu war a jaar bay jàngale, du ma sa doon millionnaire. Kii yëngu ci wàllu sécurité du ma sa doon millionnaire. Fajkat bi du ma sa doon millionnaire. Liggéeykat bi, jàmbaar bi, góorgóorlu bi, kii xëy fajar di yandu ci jant bi ba jant bi so ak njabootam duñ ko gis, du masa doon millionnaire. Kan mooy doon millionnaire? Mooy kiy tappale, kiy fen, kiy sàcc, kiy wuruj. Waaye nag yaa ngi ci wetu état wala état ngi ci sa wet. Réew moomu sampol kañ lay jëm kanam ak ban possibilité la ñu war a mën a jaar ba jëm kanam? Malheureusement mënagul a nekk. Dama dégg ci at yi ñu defoon benn sondage wane ne Sénégal bokk na ci 25 pays les plus pauvres du monde. Man 25 boobu sax yaakaar naa jëratul ñu koy tudd. Nañu xool 5 yi. Jàpp naa ne nii ci 2022 bi buñ ko xoolaatoon, Sénégal ci lay bokk. Ñun soxlawuñu ay chiffres, xaw ma croissance lañ koy tudde, xaw ma croissance. Soxlawuñ ko. Ay 7 virgule yéeg nañ 9 nangam, mais chiffres yaa ngi yéeg, nit ñaa ngi gën a torox, nit ñaa ngi gën a dee, nit ñaa ngi gën a xiif. Mais chiffres yooyu fan la jëm?
Ali Bandel Niang nee nañu sànq ne hôpitalu Matam amul ambulance.
Amul ambulance. Déjà loolu musiba la. Hôpital bu amul ambulance. Léegi tey hôpital booba kon ku fa sonn bañ war laa évacuer, jàllale la ci hôpital bu gën a mag, nuñ lay def? Wala dañ lay teg ci sareet mu génn la ci hôpital bi jëmale ci beneen hôpital? Ci réew muy Sénégal 2022, ñu ne Sénégal am na stade boo xam ne bokk na ci stade yi gën a rafet ci àdduna bi. Sénégal am na autoroute boo xam ne presque 200 kilomètres. Sénégal am na BRT. Sénégal am na TER boo xam ne plus de 500 milliards lay jar. Ñu ne ña ngay jëlee malade ci hôpital di ko yóbbu ci hôpital bu gën a mag, ci sareet lañ ko teg wala taxi. C'est catastrophique. Dafa am suñu gouvernement yi, suñu état yi, lu bari lu ñuy proposé te du priorité. Dëgg la, am réew dana ko soxla, waaye dafa am lu ñu war a gën a soxla. Sampol mi ngi mel ne rek ñu ne un nga taxaw ci benn, ñu ne deux nga tëb dal ci quatre, ana trois? Yàgg-yàgg da ngay dëpp wëri waa trois, parce que boo wàññee sa chiffre, sa nombre du mat. Suñu état yi nag loolu lañ ñuy naxe. Dañuy fexe ba naxe ñu loo xam ne président da koy def, defu ko ngir jëmale kanam am réewam, da koy def ngir bu taxawee di baatar campagne mën a teg loxoom naan sama bilan, plan Sénégal émergent, tabax nañ stade, tëli yi, autopont yi, hôpital a fee. Waa hôpital boo xam ne ay miir la.
Waa te njiitu Sànq sax.
ay machine. Docteur yu mën a faj amuñu fa. Nit ñi fajuwuñ. Waaw, loola kay moo pale bi ñoo yem. Pale bi kenn demu fay faju.
Sànq njiitu réew mi Macky Sall nee na fële ca Tivaouane que budget wu santé yokk nañ ko ci fukki, daanaka depuis ci 10 at dañ ko doublé. Ñoom bu ñu ñëwee nee nañ dañ ko doublé, te toogoon na presque benn 10 at boo xamante ne fenn fi la yemoon, mais ñoom bi ñu ñëwee dañ ko yokk ñaar.
Xam nga Sampol Ndour, xam nga Sampol, lu ma jaaxal ci waxi président de la République jooju, mu ne budget santé dañ koo doublé. Kon day wane ne fañ ko fekkoon tegaat nañ ci lu ci toll. Waaye léegi benn question laa lay laaj: lan moo tax santé 2021 gën santé 2022, bu 2020 gën bu 2021, bu 2019 gën bu 2020? Looy gën di dem ginnaaw di arrière, santé ba di gën at ma ca topp, te ñu ne budget bi yokk nañ ko. Boo jëlee presque santé 2000 moo gën santé 2022, te boobu la Sénégal gënoon a ñàkk ay moyens. Boobu pétrole feeñagul, gaz feeñagul, yii ñu am ni yëpp booba amaguñ ko. Te day mel ne booba la santé ak l'éducation ak sécurité gënoon a baax. Day mel ne ñun lu ñuy gën di avancer di jëm kanam, di gën di deltu gannaaw. Mais avancer ci budget te avancé woo ci luñ mën a teg loxo, téye ko nii, xam ne lii mooy télécommande bi tege na fi, boo bësee mu répondre. Mais say kay ngay bind ne studio ba teg naa fa sept télécommande, sept télécommande yoo xam ne benn doxul, benn buy dox ko gën. Sampal Ndour, bu ñu waxantee dëgg, ndax kon avancement bi ñoom ci ay chiffres lañ ko teg wala ay kayit yoo xam ne ba lakkee ñu ne réer na, waaye doonul loo xam ne lu ñuy xool di ko gis la wala lu ñuy làmb di ko daj. Malheureusement, gouvernement bu Sénégal bu Macky Sall bi dañoo lajj à 100% ci lépp. Lajj nañ ci xëyum ndaw ji, lajj nañ ci dund bi, lajj nañ Ci sécurité, li fi xewoon bu yàggul firndeel na ko. Lajj nañ ci santé, lajj nañ ci l'éducation. Waa la ñu réussir? Lan la ñu réussir? Lan lañ ma mën a tegal loxo ne ma entre 2012 ak tey lii gi lii gouvernement bu Macky Sall réussir nañ ko? Lépp la ñu échec.
Pont Sénégal bi.
Pont Sénégal bi ban? Pont Sénégal bi ba ay jinne fay jaar wala ay malaaka? Ay nit a fay jaar ji. Waaye nit ñi fay jaar, bu ñu lekkul, naanul, jànguñu, amuñu sécurité, amuñu wér-gu-yaram, lu ñu doyee pont? Wala ay malaaka lañ ko préwaral, wala ay jinne ñoo fa war a jaar? Malaaka de yaakaar naa soxlawul oto pont, ndax moom ci jaww ji lay jaar. Jinne yi itam yaakaar naa soxlawu ko. Ñun doomu aadama yi ko soxla, bu ñu wérul, lu ñu fay jaare? Ku wérul dana dawal oto, ku wérul dana xëy liggéey, ku wérul dana tukki. Looy doyee oto pont?
Balaa nga naan naam ne fa de.
Bala nga naan naam ne fa. C'est ça la réalité. Kon état bi dafa lajj. Maa ngi leen di woo, maa ngi leen di woo ci lenn, mooy ñu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen dëgg. La ñu tële, ñu ne leen lii dañ koo tële, mënuñu ci dara. Parce que maa ngi félicité sax président de la République bu yàggatoo barki démb boo Njaay la woote fii ne location bi lajj naa ci, mënuma ci dara, seet leen nu ngeen def. Borom kër yi xaqataay jaaxaan, xawma propriétaires yi léegi ñu ngi def lu leen neex parce que état nee na tële naa. Gis nga noonu ma ko waxee ci location bi nag, dafa nëbb la ca des rek, mais noonu la tëlee ci lépp. Amul benn secteur buy dox, xanaa wax ju bari ak communication bu bon. Lii de mooy bilan boo xam ne moom la fi Macky Sall jot a def: tële, communication bu baaxul ak lajj ci bépp lépp luñ la joxoon ne le lii dañoo bëgg nga jëmale ci kanam suñu réew. Wàcce gi ñuy wàcce Abdoulaye Diouf Sarr, ban njariñ la am? Yow xam nga ne politique la.
Donc yow da nga gis ne mënoon nañ ko bàyyi mu wéyal.
Waxuma ne mën nañ ko bàyyi mu wéyal de, man jàpp mu sax loolu. Mais wàcce gii nii, ku waxal dëgg wax te Yàlla tax, lii hôpital bi am taxul ñu wàcce ko. Lajj ga mu lajjoon ca élection yi moo tax ñu wàcce ko.
Ah, yow ñàngat boobu nga am.
Man loolu laa gëm, yemuma ci jàngat bi, dama koo gëm. Maanaam wokkatu bu dajee gestu la, defuñu ko te Yàlla tax, politiquement lañ ko defee. Macky Sall lu mu fi waxoon ban élection, mu ne ko lajj ma dàq la.
Waaw, mais kim tabb docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom xamee wuñ ko politique, lan la koy mën a indil?
Xam nga Xam nga docteur Marie Khémesse Ndiaye ministre la, ministère de la Santé et de l'action sociale.
Politiquement.
Mais kan mooy doxalee mbiram? Président.
Moo koy wax fu muy xool.
Moo koy wax fu muy xool. Moo koy jox ay jumtuwaay. La ñuy def ci santé bi du ci alali boppam, alalu état la. Kon problème bi du docteur Marie Khémesse Ndiaye, du Abdoulaye Diouf Sarr.
Mais Waaw, mais
problème bi état la. président de la République la.
Mais
moom ci boppam moo lajj ci wàllu santé.
Mais spécialistes yi nee nañ ñoom fu mu toll nii am nañ njort bu rafet ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ndaxte moom Def na chaîne bi yëpp.
Man mii am naa ko.
Maanaam kenn gënu ko xam.
Yaakaar naa ba Démb biñ koy bi ñuy def décret di ko tabb, moom moo doon directeur xaw ma.
système hôpital. Directrice générale de la santé.
De la santé. Kon yaakaar naa normalement xam na ko. Tey du politicien. Du politicien bokk. Man am naa ci moom yaakaar comme ni boroom xam-xam yu bari amee ci moom yaakaar. Waaye nag du mooy doxal. Bu doon kay moom mooy doxal, Abdoulaye Diouf Sarr, problème yi bi ko xalifa bi waxoon, député yi wax ko ko, Guy Marius Sagna wax ci, keneen ak keneen wax ci, kon ñu réglé woon ko.
Mais am na sax ay.
Mais état ko mënoon a réglé te defu ko.
Mais ci loolu sax am na ay taskatu xibaar yu wax ne professeur Moussa Seydi, njiitu réew mi bëggoon na ko def ministre de la santé, mu bañ.
Waaw, xëy na loola mën naa am digganteem ak président la. Xëy na xamuñu, xawma bokk raison yi tax mu bañ. Mën naa am lu ko naqari la, mën naa am lu ko neex la. Xëy na mënu ko, xëy na occupation mayu ko ko. Xëy na wér gi yaramam, xëy na am na lu mu xam lu mu xamul. Xëy na xëy na xëy na. Loola moom xëy na mënee su cee xuus dëgg-dëgg. Mais état ku mën a tabb ne la yaay sama jëwri nit, moo lay jox ndigal. Waaw, léegi dama lay laaj, sëriñ bi am ay taalibeem, jël jenn jëwrinam yebal ko ca tool ya, ne ko dama bëgg ngeen bayal ma gerte ak dugub, ne ko dinaa la jox nangami machine ngir boo demee nga mën a bay. Kooka xëy dem, sëriñ bi jox ko benn machine, ñu dem tool ya booy. Waaw, kooka la ñuy xas wala sëñ bi la ñuy wax? Ki la joxul benn jumtuwaay boo liggéeyee moom la ñuy wax, wala yow mi mu doon liggéeyloo yow la ñuy wax? Demal jàngale te joxoo ki jàngale ab kaye, joxoo ko bic, joxoo ko tableau bu mu bindee, joxoo crayon. Ba pare ne ko sam njàngale baaxul, mais yaa ko waroon a jox jumtuwaay ya muy jëfandikoo ba pare.
Bu juumee na nga soog koo teg yoon ne ko la nga soxla woon jox naa la ko.
Mais ci loolu tamit, ñi nga xamante ne dañ leen di tabb ñu nekk ay ministre, bu fekkee joxuñ leen jumtukaay yi war ngir ñu doxal, war nañ am sañ-sañu teggil seen bopp seen normal tànk, ni ki benn Malick Gakou nu mu defoon, ni ki benn Cheikh Bamba Dièye nu mu defoon.
Thierno Alassane Sall day defoon na fi lu ni mel. Ba mu gisee lu mu xamul. Cheikh Bamba Dièye wala Malick
Malick Gakou, waaw.
Mais musiba am na. Mooy daanaka bu ñu xoolee ñaata ministre, ñaata jëwriñ, ñaata politique ñoo fi nekk, mais ñett nga ciy lim, daanaka ñeenteel bi da nga koy wër. Ndesaa musiba am na. Te pourtant amul benn ministère buy dox. Amul. Amul benn ministère buy dox fii Sénégal. Lépp a taxaw.
Ah, ay affaires étrangères rek ay.
Xam nga affaire étrangère moom affaire étrangère la. Ñun affaire intérieure la ñuy lijjanti. Affaire étrangère sax doxul.
Ah, ndax lan?
Dekkal micro waa bitim réew. Lan moo fa dox?
Waaw, mais mënuñu tamit, mënuñ ko wéq rek ci ñiy kaas tamit, ndax kaas bi mënu fi jógee.
Déedéet, xam nga Sampol, xam nga Sampol, état au moins na def la maximum. Ñu xam ne def na lii. Mais ku deful dara moom, ndax di nga dégg dara? La mag ña daan taasu, ko def dégg, ko deful doo dégg dara.
En fait, ci wàllum sécurité bi, dafa am ñoo xam ne dañ gis ne xëy na militaires yi waruñ leen tënk kese ci guerre ak yenn situation catastrophique yooyu, que dañ leen war a indi ngir ñu gën a yokk sécurité bi. Loo gis, loo xalaat ci loolu?
Waaw, am naa ci xalaat bu yaatu. Dama jëlale sax militaires yi. Mais nañu commencé ci police ak gendarmerie. Yii nekk ci camp yi. Salloo fa toog di nelaw ak a yeewu ak a naan ataaya.
Nga foog.
Du seen coobare moo leen fa téye de. Force de l'ordre. Kon ñoom ordre moo leen di doxal. Waaw, Sampol, dama lay jox benn tegtal bu gàtt boo xam ne yàggul. Couvre-feu bi fi amoon. Déggoo woon rey, déggoo woon sàcc. Te pourtant benn effectif bu ndaw la état comp rek ci wàllu sécurité génne leen. Sénégal gépp lépp ne noot, lépp tegu ci yoon.
Mais nit ñi dañ leen ne woon toog leen seen kër. Daanaka yëngu-yëngu.
Déedéet, même Même buñ nee nit ñi toog leen seen kër ba nit ñi toog seen kër it, teewul force de l'ordre yi génnoon nañ fees dell ci mbedd mi.
yëngu-yëngu bu bëri amutoon.
Ana ñu? Ana ñi nekkoon ci mbedd mi jamonoy couvre-feu bi? Police mënta génne boppam. Gendarme mënta génne boppam.
Militaire parce
que noonu. Militaire ni ki noonu. Parce que avant tout, waxuma sax ci affaire ordre. Oto ba muy dawal, essence ba cay daw, état ko cay def. Oto ba état koy jox ordre mu soog a génn. Fa muy taxaw, état ko fay taxawloo. La muy jëfandikoo, arme ba muy yor, la muy sañ kii, état ko koy jox mu soog koo jëfandikoo.
Maanaam ci ndigal la ñuy dox.
Ci ndigal la ñuy dox. Waa léegi nag ñoom ndigal loolu lañ jotul. Demal ci brigade yi, demal ci police yi, demal ci gendarmerie yi, demal ci kaay. Ñi ngi toog fees dell, amuñu luñ def parce que liggéeyloo wuñu leen. Te état daf leen a war a jox effectif bu doy, satisfaire leen bu baax ci seeni besoin ba seen xel dal. Mais ñu génne leen ñu aar Sénégal yi. Damay dégg toujours ñu naan état taxaw, waaw, mënuñu benn sénégalais bu nekk ñu teg benn policier wala benn gendarme ci wetam. Kan moo ko laaj loolu? Kan moo laaj état ne ko sénégalais bu nekk tegal ko benn policier wala benn gendarme?
Man mosuma dégg ko laajte loolu de.
Mais le maximum, man tey bu ma déparé woon fii jëm Ouest Foire ba ma dëkk, war naa romb effectif sécurité bu doy boo xam ne man bu ma naroon ak ndëngte Dinaa ko bàyyi.
nga ragal. Ndax ragal.
Bu ma tëddee ba guddi sama kër, sama koñ, war naa leen faa dégg. Ba bu ma naroon a jëg def ak njommi ci guddi gi, ma toogaat. Bu ma xëyee war naa di dox te tase ñoom, war nañ di dugg ci biir askan wi. Mais niñ leen téye ñu toog def seen formation ba xam li ñu xam, ñu jàngal leen ba ñu am xam-xam bi, ñu toog defloowuñ leen dara. Mais loolu ban njariñ la am ci wàllu sécurité? Te loolu état la.
Te xam nga, li am solo ci li ngay wax nii mooy ñoom dañ soxla ñu leen waxal, ndaxte Waaw, la grande muette lañ leen tuddee, maanaam waruñoo wax, même bu dee ñoom li ngay wax ni ñoom xalaat nañ ko, nañ ko wax.
Mënuñoo wax. Mënuñ koo waxal seen bopp. Sañuñu koo waxal seen bopp. Te loi paramètre leen ñoom ñuy wax. Kon ñun, man en tant que civil wala ñun en tant que civil, man nañoo toog wax ko parce que la leen tënk ñun tënkuñ ñu. État dimbalewu leen, jàppalewu leen, dimbalewul ñoom ñañ war a dimbale. Ñaata yoon Sampol ngay tëdd ba guddi, problème am, nga yëkkati sa téléphone woo police, ñu ne la suñu oto amul essence. Man dal na ma Mbàkke ay yoon. Bëgg nañoo déplacer, mais malheureusement suñu oto amul essence. Waa état bi ñaata boo essence, ay ñaata millions, ñaata milliards la ñuy pasar pasaree pour.
Police taxaw fee, amul essence bu mën a taale otoom ba mën a def benn intervention.
Député di am 1000 litres gasoil.
Te député bu nekk di am 1000 litres gasoil. Ministère dikkagul, ministère d'État yi dikkagul, ñi président teg ci wetam ñuy ay suqam dikkaguñ, ñooñu sax far ñoo ëppale. Police amul am problème effectif, sapeur pompier am ko, docteur bi am ko, militaire bi am ko, gendarme bi am ko. Waa réew moom nan lay amee sécurité, nan lay baaxee? Parce que ñañu war a aar ñoom ci seen bopp amuñu sécurité. Ñaata yoon Mbàkke am na benn événement bu fa amoon, ñu woo police, ay bandi yoo xam dañoo yoroon ay fetal. Police biñ dikkee, biñ leen jubee, dañoo daw parce que ne ñun suñu fetal yi amul bal, kon mënuñoo affronter ñoo xam dañoo am fetal yu am bal. Dèjà ñoom ñu def ci seen bopp ni police ñemewuñu, daw nañ. Waa léegi nag loolu du musiba cim réew, du musiba ci am réew ci wàllu sécurité. Kon ñii nekk ci camp yi, ñii ci police yeeg gendarmerie yeeg brigade yi, na leen état jox jumtuwaay yu doy, génn leen ñu liggéey, parce que ñoom bëgg a liggéeyal seen askan, servir seen askan ci wàllu sécurité moo tax ñu nangoo solub tenue. Ndax Sénégal dafa am loi buy forcer Sampol Ndour ab sénégalais pour mu doon homme de tenue far force? Amu fi. Am na réew yu ko am, mais Sénégal bokk ci. Nit ki mooy volontaire ne man damaa bëgg a doon soldat, damaa bëgg a doon gendarme, wala damaa bëgg a doon policier, wala dama bëgg a doon sapeur pompier, wala dama bëgg a doon agent de santé. Waa ndekam nit kay volontaire di ca dugg, kon kay bëgg naa liggéeyal am réewam ci fànn googa. Mais bu ko état jàppalewul, nu muy def? Police wala gendarme boo xam ne tenue bu normal sax amagu ko, dàll yu normal amu ko, amul benn jumtuwaay boo xam ne tey jii événement mars yi da nga ci doon gis lu ruslu, ay police yu ñuy gaañ. Ndax lan? Amuñu jumtuwaay yu doy. Te pourtant état am na ko de, ay milliards, ay téeméeri junniy milliards yu ñuy pasar pasaree ci lu amul benn njariñ. Buñ ko sotti woon police, sotti ko gendarmerie, sotti ko ci santé bi, sotti ko ci l'éducation bi, Sénégal dootul amati benn problème ci secteur yi. État bu tëddee mën naa nelaw ba yandoor. Mais déjà problème yi ñoom dañoo dem toog ba gisal ko seen bopp, xam ne ah non, affaire bi garaaw na. Ñoom état bi événement marché demoon nañ ba tiit, ba ñuy jëlee armée bi dina sotti ci dëkk bi, tiitoon nañ parce que ñi ñu teg ci biir dëkk bi joxuñu leen jumtuwaay yu doy. Te ñoom ñu bëgg a liggéey, war a liggéey, def seen formation, toog ci brigade yi, amuñu luñ def. Xaaju guddi boo leen wooyee duñ mën a ñëw parce que amuñu sécurité, amuñu effectif bu doy, te mënuñu koo wax, mënuñu koo jàmbat. État toog fii yor ay milliards di gundaandaat, yor ay mille, ay téeméeri junniy milliards yi litres yi essence di gundaandaat di taxawaalu. Suñu force de sécurité yi nekk fii amuñu gasoil buñ mën a taal pour mën a defee intervention. Réew moomu ndax ku ko tudde réew sax, maanaam tooñoo réew ma. Est-ce que Sénégal buñ ko defaloon gémmiñ mu mën a wax, dana jóg yëkkati ay loxoom présenté wu ne man Sénégal du ma réew? Da koo mënta wax rek, mais bu ko mënoon a wax da koy wax. Kon Sampol Ndour, c'est catastrophique, musiba am na te suñu état yi ñooñu ko teg.
Waaw, léegi ñu jàll ci beneen poñ boo xamante ne xaw na jege juñu nga ko sànq, muy wàllum njàng ak njàngale.